Sunu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Tey nag ñoo ngi fii Tivaouane Peulh, fekk si fii Sidi Sow mii nga xamante ni bi sunu xaritu enfance la, ñu nekkandoo woon kër Serigne Maodo. Li ñu fi indi nag mooy Yàlla daf ko teg nattu, ay bëtam muuru, mu bëgg a faju, amul moyen pour faju. Ñu bëgg koo wooteel waa Louga, ñu jàppale ko ci numéro yooyu nekk ci suuf. Kenn ku nekk loo man ak as néew, ñu jàppale ko mu faju, ndax borom njaboot la. Yàlla tegoon ko natt nag 2016, mu amoon cardiaque, waroon ko opérer à 5 millions. Muy jàmbaar, jaay terrain, jaay lim am, ànd ak ay mbokkam. Am waa Louga, ñenn ci waa Louga ñu ko jàppale, ku mel ne Mafal, ku mel ne Matar Fall, ku mel ne Moustapha Diop. Mu mottali ko ba mat 5 millions, moom dem faju. 2016, 2017, beneen feebar dal ko, muy bët yu muuru. Muy as gor, yor njaboot, war a liggéey, amul moyen pour faju. Moo tax ñu déplacé Louga, ñëw fekk fii mu nekk Tivaouane Peulh pour defal ko lii, pour waa Louga gis ko, ndax xam na ni Louga dëkk jàmbaar la, dëkku dimbalante la. Bu nu gisee lii rek daanu ko jàppale. Kon numéro yaa ngi noonu ci suuf, képp ku ko bëgg a dimbale rek foofu ngay jaar. Numéro Wave la ak Orange Money. Ñu bàyyi leen moom Sidi mu expliquer leen fi mu jaar ba feebar bi dal ko. Su ko defee ngeen gën a comprendre pour gën koo mën a dimbali.
Salaamaaleykum ma jooja, maa ngi leen nuyu. Sa wax ji rafet na. Ma jooja nag, li mu wax rek moom rek lay waxaat. Man nag damaa amee nattu boo xam ne xëy na Yàlla moo jaay nattu. Damaa amoon jëkkoon am feebar bu ñuy wax cardiaque. Bi su ma ko amee, après may def traitement ba yeneen jamono, ba ay 2016, ñu ne ma léegi da ngay opéré. Fekk man amu moyen. Ma dugg si doomi jullit yi. Ba ma demee, Yàlla mi dara teewul, ma dem si Mafal, mu am lu ma jox. Mu jox ma 500 000. Mokhtar Fall moom it jàppale ma si 300 000. Moustapha Diop jàppale ma si 500 000. Su ma mbokk yi dajale ak man la ma am, fekk ma amoon benn terrain, ma jaay terrain bi, ma dajale, ma dem faju ji. Ma dem opéré. Mu nekk 5 millions. Hôpital Fann laa opéré. Léegi ba ma opéré ba Yàlla mi dara teewul, ma ba ma am jàmm, ma tane, ma commencé liggéey ay 2017. Ma commencé yoraat sama oto di dawalaan. Di mu nekk 2017, 2018, 2019, 2020. Bët yi ñëwee si man. Bët yi xëy xëy, bët yi muuru.
Bët yi nan la ñëwee ci yow?
Bët yi dafa jëkkoon bi ma ñëw si man, da doon métti. May dem hôpital Grand Louga. May dem traitement si cubu. Mu dem ba yeneen jamono, benn bët bi muuru. Bi mu muuroo léegi, may préparé pour ma jéem a xool fu may fajoo. Wante moyen laa amul. Ma benn jour ma jógee Louga, ma am benn client bu ma doon yóbbu côté Kër Mor Sarr. Ma ñëw ba si yoon yi, jékki-jékki benn.
Boobu yaa ngi yor oto di dawal.
Yor oto di dawal. Ma ñëw ba si yoon yi, bët bi gisatul dara. Ma jékki-jékki, client bi ma yowoon mu ne ma: "Yow Sidi, yow gisoo de?" Ma ne ko: "Wallahi gisuma." Moo client bi moo mujj obligé jël oto bi dawal ko ba këram. Ma fanaan fa, ma xëy su mu boole ma doomam. Mu deelaat xale bi jël oto bi indi ma ba Louga. Bi ma ñëwee Louga, ma joxe oto bi. Ma jóge foofu dem Dakar. Ma ak ci Dakar, ñu ne ma sa station mooy yéeg. Hôpital Abbas Ndao. Opéré benn bët bi, ñu laaj ma 300 000. Ñu opéré benn bët bi. Léegi beneen bët bi commencé gisaat. Faf mbas mi ñëw si diggante bi. Léegi amu moyen. Ak feebar ni meloon. Su ma waree dem rendez-vous, dama am lu may rendez-vous, ñu laaj ma 300 000, beneen 300 000. Ñu ne ma pour ñu opéré ma beneen bët bi. Après léegi ma jóge foofu. Ma war a dem, ba ma waree dem rendez-vous daal, du ma mën a dem rendez-vous daal parce que aw ma.
Maanaam fexe nga ba am 300 000.
300 000, opéré na.
Opéré benn bi. Léegi mu desaat beneen 500 000.
Waaw.
Pour beneen bi.
Pour beneen bi.
Ak traitement.
Waaw, ñu laaj ma 500 000 pour traitement bi. Pour bët bi beneen mën a gisaat. Yaa may dégg?
Loolu nga amul nag.
Léegi nag 500 000 yooyu nag moom laa amul. Ma bëgg nag waa Louga ñu jàpp si. Ku si mën a jàpp. Ñoom ñëpp ñu jàpp si pour ma am lu ma fajoo. Loolu kese moo tax ma toog nii, mënutuma dem fenn.
Kon yéen waa Louga, yéen a ko déggandoo. Taqalewaat na ba am 300 000, opéré benn bët bi. Manque de moyen tax toppul traitement bi, fekk ñu ko doon laaj yeneen 500 000 pour mu opéré waat beneen bët bi. Loolu defe naa yomb na waa Louga. Ñun lin man mooy am na ñetti nit ñun woo ñoo xam ne kenn ku nekk dafa joxe na 50 000, muy 150 000.
Ñaar ñi Europe la nekk, kenn ki fii la nekk di kilifa diine. Ñu war ko dajale am 150 000 te soxla 500 000. Kon yéen ñi ñuy déglu di doomu Louga, kilifa diine, kilifa aada, ñi nga xam ne ñoo yor ndomba tànk, naka Mafal defee woon, Moustapha Diop defee ko woon, Matar Fall defee ko woon, defe naa Louga des na yeneen kilifa ñooñu sax mën na noo ñëwaat jàppale ko, ndax nekkul 500 000 rek la soxla. Da doon liggéey, yor oto, nekk chauffeur, di dundal njabootam, yor njaboot gu sew, yor soxna, di as gor. Defe naa lii ñu ko defal pour waa Louga yëg ko, dégg ko, ndax xam naa bu ñu ko yëgee daanu ko faj. Moo tax ñu ñëw def ko pour siiwal ko. Kon képp ku ko bëgg a dimbali rek, numéro yaa ngi nekk noonu ci suuf, muy numéro Wave ak Orange Money, moom ngay jot direct, jàppale ko te Yàlla tax. Chauffeur la, mooy métier, ay bëtam muuru na, li mu amoon lépp jaay na ko pour fajoo ko, amatul moyen pour jënd tuufaay, amatul moyen pour dem faju ji. Donc loolu moo tax ñu defal ko ket bii nga xamante ne bii am na ñun jot a woo ban jot a dugal, waaye doona bëgg waa Louga yëpp dugal ci. Kon kuy gis vidéo bi rek, ba ñu 1000 francs, ba ñu 5000, ba ñu 100 000, ba ñu 1 million, lépp rek na dajaloo ñëw ci moom. Defe naa solidarité ci Louga la fekk baax, ak képp ku nekk Sénégal di ñu déglu. Kon ñu bàyyi ko rek mu si Sidi, looy tëjee rek.
Waaw, jooju moom li wax wax na ko pare. Waaw, li mu jooju wax rek laay waxaat. Loolu moom li jooju wax rek laay wax. Ku ma mën a jàppalee rek, sama bët yi gisaat, moom rek laa bëgg. Te Yàlla tax. Ku ko def Yàlla rek nga defal. Defuloo ma ko. Waaw, yor damaa yor soxna, yor ay njaboot, aw mu feneen fu ma jëm. Damaa yoroon sama oto di daan sama doo di liggéey. Dem na bàyyi, xëy na lii Yàlla dogal, Yàlla mënutuma ko def. Mu indi ma feebar bi. Léegi nag médecin yi nee na ma boo ko fajoon da nga wér. Léegi nag liñ ma laaj nag moom laa amul. Ku ma si mën a jàppale nag ba ma am ko rek, xëy na bu ma ko joxee, bu ma ko amee après, xëy na dina mën a faju. Loolu daal la ñu wax. Wasalaam, maa ngi leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Giri daga golle, giri daga golle,